Alors Bocar, ñu ngi lay ziar.
Ñu lay delloo ziar.
Di lay jaajëfal bu baax.
Di jaajëfal yow tamit.
Alhamdulilah.
Tabaarika.
Comme yow vraiment yow kilifa gu mag nga ci transport. Tey ñu ñëwoon fii tey pour bëgg a déglu maanaam lan nga ñu mën a wax ci transport. Secteur AFTU jaar nga fa tamit, bëggoon naa tamit maanaam ni AFTU yan jafe-jafe la ñu am ak transport d'une manière générale. Loolu daal ñu ngi la koy laaj.
Transport daal, boo ko mën a waxee, man Bokar yàgg naa ci, yàgguma ci, am na ñu ma ci gën a yàgg, waaye expérience bi am naa ko ci. Mais xam naa ne daal AFTU moom li ko taxoon a jóg moom defuñu ko. AFTU dañ ne woon dañoo ñëw fekk gare routière yi di dox, gars yi jël initiative bi ca port, xool li oto yi di am, ñi bindee ticket gi yëpp, ñu créé ay ticket. Banque mondiale indi projet bi, ñu ne bu ñu essayé 6 mois ñu delloo projet bi CETUD. Léegi ñoom ñu essayé 6 mois bi, affaire bi neex, ñu ne ñoo koy gérer seen bopp. Ñu ne leen bu 6 mois yi mat na, da ngeen ay embauché. Contrat 3 mois la, 6 mois bi mooy embauchement. Mais defuñ ci dara, defuñ ci dara. Mujj gi ñi formé woon yëpp dàq nañ leen, kenn ku amoon diplôme rek boo ko dox, ñu jël ko def ko papa, yaay, doom, sët. Affaire bi daal di découragé sama classe gi yëpp bàyyi. Yéen nag jàmbaar ngeen, yéen a ngi ci ba léegi, yéen ñi ci nekk. Man ñi ci nekk moom dama leen gën a encouragé. Xam ne daal bu ñu jàppee yëf yi, topp ci ginnaaw xabaar ni mu bëggee ñëpp nekk benn, suñ ko defee dinañ am jàmm ci transport. Parce que transport AFTU dafa moo ëmb transport. Ba mu ñëwee la suñ transport dee, te gars yi xamuñ ci loolu. Fu gare routière doon dox, AFTU yàq na ko, te la war a chauffeur yi ñu lañ ko waroon a jox, joxuñ leen ko. Ñu essayé foofu, ñu jox ko transporteur. Transporteur yi ñu ko joxoon dañ leen créé, amuñu woon dara, ñu dimbale leen. Kon nag nañu dimbale chauffeur yi, bu ñu leen mënta embauché yi, at bu mat bu ne nañ xool 10 chauffeur jox leen tata yi nga xam ne dañ leen war a jaay. Waaye chauffeur bi dawal oto bi ba mu màgget, nga dem jaay ko ba pare bàyyi ko muy taxawal, doo ko def démarché, doo ko def dara, nga dem wutiwaat beneen oto. État bi di seetaan, CETUD di seetaan, jaadu. Waaw, loolu daal xam naa ko ci transport daal, bokk ndey bokk bàyyi, comme wàllu cadre bi ni gars yi doxal nii, bu saxee Yàlla mën naa def jàmm. Transport lu ñu bëgg am, parce que même bu dee benn pas cadre bi am na ko, def na gero ba ñëpp considéré léegi chauffeur ànd la. Loolu bu continuer, ku amati oto fii da ngay embauché chauffeur. Syndicaliste yi jox leen seen gëdd, kenn ku ne wut syndicat boo bokk, boo ko bokkee bu embauchement jotee ñu embauché la. Mais amoo kilifa, amoo dara, bëgg a dox ci transport mënatu la ne. Transport bi ci boppam fi ne nii clandestin bi daa bëri, te ñun ñoo ko mën a fajal suñu bopp, te buñ ko fajee lépp dana baax. Àndandoo bi daal mooy dëgg, te Yàlla na Yàlla saxal ànd gi.
Waaw, bi ci des nag mooy maanaam ci koor lañ jëm.
Waaw.
Te yaakaar naa ne responsable syndicat bu mag nga.